Jërëjëf mbokki Sénégal Média, Galsen Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ki ñu dalal tey suñu diwaan bi, macha Allah, mu nekk koo xamante ni ku jege roi bi la, muy Modou Xarañ Lo. Mu nekk ci moom, ñoom ñaar ñu ànd, ñu yàgg lu rafet. Léegi nag tey dafa am lu ñu gis tey ci point de presse su Modou Lo bi, mais balaa ñu dugg ci foofu, dañ lay bàyyi nga nuyoo ba pare, ñu doog a dugg yaatal. Souleymane.
Waaw, maa ngi ziara, di am mbégte bu baax si dalal bi, di nuyu aussi mbokku làmb yëpp ba pare, xam nga, di nuyu suma xarit, suma frère Modou Lo, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Xam nga, combat bi mu jëm, Yàlla may ko ci ndam ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, incha Allah.
Jërëjëf. Léegi tey Souley, xam naa ni dañuy commencer waxtaan bi rek comme niñ ko tàmbali defee. Mais tey Souley, dafa am tey lu ñu jaaxal tey ci point de presse bi. Ñu gis Modou, fépp fuñ ko musaan a gis mu ànd ak xaritam muy Papis Xarañ Lo. Tey mu doon lu marqué Sénégalais yi, Modou xewle, gisuñu si Papis Xarañ Lo. Mais lan moo xew ci suuf lu ñu yëgul?
Waaw, xam nga, gars yi moom ku nekk ngi wax quoi ak sa point de vue, mais xam naa ne Modou ak Papis, comme lu may wax toujours aussi, ñoom ñaar ay frères lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xëy na nag am na lu ko téye rek, mais bon, dara amu fa nag. Coow li nag bëri na, ku nekk ngi wax lu la neex, mais aussi Papis ak Modou xamante nañ bu baax, te fu ñuy gisee di waxtaan kenn du ko fekkee. Ba tax na su ma soñoon daal, gars yi bañ a génnee coow quoi, parce que lu ne ngay dégg quoi, te ñoom ñaar ay frères lañu.
Mais est-ce que réellement dara xewul seen diggante?
Waaw.
Gis nañ ci combat Modou Lo yëpp, Papis Xarañ Lo day ñëw.
Waaw, mais xam nga, même bu xewee aussi doo ko mën a xam, parce que Modou du ko wax, Papis du ko wax. Waaw, ñoom ñaar moom, wax dëgg Yàlla, ay frères lañu. Papis aussi, li tax Modou, ñoom ñaar ñiy yàgg, parce que Ablaye Lo mi nga xamante ni mooy rakk Modou Lo moo ko booleeg Modou Lo, kooku moo nekkoon xaritu Papis. Mais Papis ak Modou, wallahi azim, Yàlla rek moo ma tiim, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay frères lañu, ay xarit lañu, xam nga, mag ak rakk la. Mais bon, xëy na am na lu ko téye rek, mais gëm naa ne mun na am sax jour combat bi ngeen gis ko, incha Allah.
Mais absence bi di Sénégalais yi xaaruñu ko woon foofu, wala dafa am lu xew ci suuf loo xamante ni ñu yëguñu ko, te tamit ñu ngi foor ci ay wéwu bëy, xam nga rek wax sénégalais. Mais loolu est-ce que am na réellement wala nekkul, wala xalaat bu ñaaw la rek, wala waxi sénégalais la?
Ay waxu sénégalais la rek. Papis ak Modou ay frères lañu quoi, wax dëgg Yàlla. Gars yi moom, su ma soñoon débat boobu sax gars yi dañu ko soulever quoi. Mais daal ay frères lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xam nga. Te bu ngeen gisee Papis jouru làmb ja, bu mu leen bett. Waaw, ay frères lañu quoi.
Kon Kon léegi tegal foofu sa baaraam.
wax dëgg Yàlla.
Mais tey Modou, ñu gis ko ci état boo xamante ni gars yi xaarewuñu ko woon. Ñii doon wax Modou daf feebar di ko nëbb, ñii doon laam-laamee ni Modou feebarul. Tey ñu gis Modou mu nekk ci état bu macha Allah, mais Modou combat bi jëlee na ko au sérieux de.
Modou dara dalu ko. Chaque jour maa ngi entraînement Modou. Dara dalu ko, mu ngi contact di contact ay centaine de mbër, xam nga, toog di contact. Kooku bu la dara daloon di nga contact. Dara dalu ko, gars yi ñooy wax pour jéem ko déstabiliser rek. L'essentiel que daal lamb ji dimanche la, lu ñu doon wax yëpp wax nañ ko. Saa kees lu mu wax bu mu ci dellu ginnaaw, parce que nee na barki Serigne Touba moom mooy attaqué, moom mooy xeex, moom mooy daan. Te li fii laa lañ ko waxee, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Mais Modou dara dalu ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ko.
Mais tamit ça pare na combat bi de.
Waaye ñoo gën a pare fuuf ay moromam, fa fii ay moromam jaar rek lay jaar. Ah waaw, wax jee fi nekk rek, mais Modou du moromu booy yi, wax dëgg Yàlla. Dimanche daal yàggatul, 3 jours aussi xam nga, 4 jours, xam nga. Mais l'essentiel que daal làmb ji, bu arbitre bi sifflé, na fexe ba li nga xamante ni moom la wax ak Modou na ko jëfee rek. Waaw, làmb du mot seconde, incha Allah.
Mais Sa Thiès bokkul ak moromam yi de.
Waaw, lu leen wutale?
Gis nañ si Sa Thiès rapidité bu am bu nekk si moom moo nekk si Balla Gaye. Yéen Balla Gaye daan na leen ñaari yoon.
Xam nga, toujours ma wax loolu, man Balla ba muy bëreeg Modou, jël avance Modou Lo, man maa ngi kër Modou Lo, fa lay fanaan. Man ak Modou ñooy yeewandoo benn kër. Yàlla rek moo ma tiim, waxuma pour lenn, mais ba mu jëlee avance Balla Gaye, chaque jour moo ko Modou dafa feebar feebar yu metti, bañ koy préfiser ci kër gi. Balla da ko jekku mystiquement. Chaque jour ngeen dégg yaayam di wax ni Balla Gaye 2 doy na. Gars yi dañuy foog ni lu ko Balla Gaye 2 di daan la. Non, non, parce que jafe difficulté yi muy jàkkoonteel ci combat boobu, feebar, ay mystique yu doy waar yu ñu koy def, moo tax yaayam ne doy na. Mais Balla Gaye 2 jamono yii may wax ak yow nii, ba combat bi jàll ba Modou Lo am ndam ci kaw Sa Thiès, ñoom ñaar ñi bëriwaat, nga xool. Di nga ne Modou Lo mii ak Modou Lo ba Balla Gaye doon daan du benn, parce que nu mu ko daanee c'est très facile.
Mais Modou Lo moom neen dootul may kenn revanche, du ñaar revanche, du may revanche.
Waaw.
Benn yoon jeex na.
Waaw, borom kaddu la nag, parce que ku ko xam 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 ni borom kaddu la, xam nga. Mais bu Yàlla dogalee daal ba ñu bëree, parce que làmb moom boo si nekkee xamoo luy xew suba. Mais bu leen Yàlla boole waate si jamono yi may wax ak yow nii, Yàlla rek moom ma tiim, di ngeen xam ne Modou ma Balla Gaye daanoon ak Modou Lo bii du benn, incha Allah.
Mais est-ce que Modou Lo pare na à 100 %?
Ci combat bi?
Ci combat bi.
Modou moo ñu gën a pare. Modou mental de fer la yor. Damay faral di wax ni Modou koñ bu mu dëkk ragal dëkku fa. Modou diis la dëkk, biir diis ko ñu Indochine. Fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo, fa la defee lépp. Jom ji ni ngeen koy gis nii, ñu bëri ñu naan Modou dafa ndaw ak Modou dafa kii, mais jom ji ëpp na ko. Fulla beeg fit bi ak gaynde gi nekk ci moom, dimanche la ko Sénégal di xam, incha Allah.
Ah, en tout cas daal combat bi du Sa Thiès nee na combat bi du yombee noonu, te bu jàppee Modou dina ko waaw.
Waaw, mais loolu la làmb moom, xam nga booy bëreeg sa morom wala sa mag, loolu rek nga mën a wax, parce que li ko Balla Gaye 2 daan moo ko may fit, may ko courage. Mais Balla Gaye 2 fu mu jaaroon ak Modou ak moom fu mu jaaree ak Modou benn.
Est-ce que nekkul fi Balla di jaar ak Modou la Sa Thiès teg combat bi rek foofu noonu?
Non.
Na faa jaar foofu.
Waaw, bokkatul.
Parce que boo seetloo tamit sa signature bi, Balla bi muy face to face ak Modou, même ni mu soloon noonu la Sa Thiès sol. Mais loolu ay tegtal la
Waaw, loolu ay bataille psychologie la rek, xam nga. Mais la woon daal wane na. Waaw, Modou Lo mii ma gis nii, détermination bi nekk ak moom, dimanche yaakaar naa ni Sénégal yëpp nañ kontaan si wàllu làmb.
Mais mën nañu wax ni bataille psychologie boobu bi ngay wax, waa kër Sa Thiès ñoom réussir nañ.
Ci ban fànn?
Ñoo ne Modou Lo dafa feebar. Modou Lo su fekk point de presse bu mu def tey, report na ñu waa kër Sa Thiès ne feebarul. Mais loolu noonu lan moo tax loolu muy mu andiwaat wax jooju noonu?
Waaw, mais dafa feebarul, gars yi ñooy wax rek. C'est que xam nga làmb dafa doy waar. Da ngay gis nit koo xamante ni day ñëw si Sa Thiès wala ñëw si Modou, exemple, ñëw ne ko Sa Thiès de gis naa ko dafa feebar, wala Modou gis naa ko dafa feebar, xam nga moom mu jafandiku si moom nag Sa Thiès si la sukkandiku. Mais Yàlla rek moo ma tiim, Modou dara dalu ko. Déggalu ma la, chaque jour maa ngi entraînement Modou contact, dara dalu ko. Sa bu ko dara dalu fii laa toog wax ko. Waaw, l'essentiel que daal dimanche soreetul, lépp lu mu waxoon yàpp ay mbokkam na fexe ba dëggal ko dimanche. Bu xeexee dama koy duma, bu bëree ma daan ko.
Yaa wax loolu.
Loolu kay maa la ko wax.
Mais Sa Thiès du mbëru si yooyu noonu de.
Waaw, mais Modou nga wax.
Sa Thiès xale la de.
Waaw, mais Modou du mag.
Rapidité bu nekk si Sa Thiès.
Xam nga mageel, je pense que boo magewul nit ki 10 ans, ay génération ngeen. Te Modou ak Sa Thiès ay tofo lañu. Eumeu Sène mi daan Sa Thiès, mais magee na Modou presque 10 ans wala 15 ans. Te moo daan Salif Sakho. Kon Modou Lo mi nga xamante ne ñoom ñaar ay tofo lañu, benn at lañu magante. Ngeen ne Sa Thiès xale la, man débat boobu daf may jàpp ay ree quoi, wax dëgg Yàlla. L'essentiel que daal lu may wax daal mooy ne dëggal boppam. Làmb ji ñëw na, soreetul, dimanche la. Li mu waxoon si signature bi yëpp na ko jëfee. Waaw, bu xeexee dinaa ko du ma bëree naa ko daan.
Mais Modou Lo, ban Modou Lo la ñuy xaar?
Modou Lo ba pare.
Comme combat bi passé moom ak Siteu. Combat bi nu mu demee. Mais est-ce que Modou Lo bii nii dina dëggal boppam?
Mais Modou musul bañ a dëggal boppam. Modou musul bañ a dëggal boppam ci làmb. Modou léegi la rek la ko gars yi di wax booy bëreeg sa morom, xam nga, del reculer ak yooyu, mais Modou jàmbaar la, gaynde la. Moom boo ko cuqee rek mu tàkk, parce que gaynde gi nekk ci moom la. Te bëre bi nekk ci Modou nekkul ci Sa Thiès.
Foo ko teg?
Waaw, parce que dama ko xam, dañu fowandoo ba ñu nekk xale bu ndaw, ñu naan tegal 100 francs ñuy bëre, ma xam capacité yi nekk ci moom. Wallahi azim, Modou du hasard mu noonu tête de file Rock Énergie. Non, non, parce que lu ko may mooy bëreem, fullam, faydam ak jomam, ba tey mu nekk tête de file Rock Énergie. Xam nga, ba pare la dëxuñu si moom si xeetu bëre, Yàlla rek moo ma ti nekkul si Sa Thiès. Dimanche bu ko Sa Thiès attaqué, daw di jéem a jargandol ak moom, fa la Sénégal di xam ne kan mooy Modou.
Mais est-ce que mën nañu xaar Modou Lo? Am na interview bu mu mujjee def fii Lutte TV. Mu ne yaakatul mu bàyyi làmb. Mais est-ce que jot na moom mu bàyyi làmb? Parce que Modou Lo mën nañu wax ne du mag noonu.
Waaw, du mag, mais kilifa la. Xam nga tey te aussi làmb ku nekk nag moo ak suwaam quoi. Mais Modou xale bu ndaw la. Modou mun na bëree fii ak six combats wala cinq combats, parce que xale la. L'essentiel que nag moom moo xam li tax mu bëgg a bàyyi wala du bàyyi, loolu moom la concerné quoi. Mais ñun ñi nga xam ni xam nañ ko, xam nañ ni Modou bëreegul sax, xale bu ndaw la. Ba pare dese na lu bëri si làmb. Waaw, l'essentiel que daal dimanche bii si la ko ñëpp di nangul si kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax waa kër Sa Thiès?
Waaw, ñi préparé rek, ñu préparé rek, xam nga.
Pare nañ de.
Waaw, làmb la, xam nga làmb moom sa waay, ku nekk da ngay yab sa mbër. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla, ñi pare ñàkk ñi ñàkk a pare, ñun lijjantiwul leen. Li ñuy lijjanti mooy suñu mbër, ñi ngemb ko, dalal ko, Mu ñëw jour làmb bi, incha Allah, mu jaarale ko fu mu daan jaarale ay moromam. Mais du Sa Thiès, incha Allahu rabbi, mooy foqati couronne roi des arènes. Non, non, jamais.
Gis nañ que Sa Thiès dafa nekk mbër boo xamante ne mbër bu gaaw la, dafa am rapidité. Te Modou Lo loolu noonu arrangé ko. Modou Lo moom lan moo ko arrangé mooy combat bu yéex. Lan nga ñuy wax loolu si loolu?
Mais loolu man dama d'accordul. Ñi xam Modou dëgg-dëgg daan ko suivre si làmb, xam ne Modou moo gën a gaaw Sa Thiès. Xool leen Modou début carrière am, dalaa daw attaqué, arbitre de siffle mu daw attaqué la, fil la, dóor la, daan la dem yoonam. Modou moo gën a gaaw fuuf Sa Thiès. C'est vrai que tey fu mu toll si làmb la, te Modou international la, ñëpp koy supporté. Fii ba Mauritanie, Gambie, Cameroun, foo munti dem ay supporter la fa am. Ba tax na loolu tax buy bëree sax day calculer wàlle supporter am. Mais Modou bëreet bi nekk si moom nekkul si Sa Thiès, rapidité bi nekk si moom nekkul si Sa Thiès. Balaa nga koo xam dimanche yi, incha Allah, na ko Sa Thiès song rek. Waaw, na bëre moom du gaaw na nekk, nee na mooy xale. Waaw, ba dimanche bu arbitre sifflé rek na daan def nu mu daan def.
Mais Sa Thiès bu defee lu mu doon def, loolu arrangé wul leen de.
Non si, loolu yëpp entraîné nañ ko. Modou entraînement bu muy def contact Franc moo gën a ëpp doole Sa Thiès, te dañuy contact moom Modou ba naaw. Te ni muy bëree moog Sa Thiès noonu la Franc di contact ak Modou.
Mais contact ak biir géew bokkul.
Waaw, mais Modou contact sax la gën a fonk ko làmb ko biir arène contact. C'est vrai que nag ñu bëri duñ mën a xam bërëm parce que day nëbb bërëm. Waaw, Modou mu nga ñëw contact mais doo xam lu muy bëree. Moom loolu noonu dafa am benn caay-caay bu ne si moom. Waaw, mais jouru làmb ba, incha Allah, bu at bi di génne seen diggante, Sa Thiès dëggal boppam, def nu mu daan def, Yàlla xam ne bo làmb ji du yàgg. Loolu moom maa la ko wax.
Léegi balaa ñuy jeexal, làmb ji naaw ni 2 à 3 jours moo si le 5 incha Allah. Gis nañ si làmb ji am na benn révolution bu si nekk. Bu si am. Mooy waa Canal Plus ñu jënd làmb ji. Une première fois dans l'histoire de la lutte sénégalaise. Lan nga ñuy wax si loolu noonu?
Waaw, loolu yëpp Modou la. Waaw, Modou lu mu def si làmb depuis Tyson, Manga 2, Tubaabu Joor ba jëmm Yàlla tey amul ku ko def. Comprendre kenn def ko si làmb parce que dafa innové làmb. Tey France 24 bu demee bay wane culture sénégalaise si wàllu làmb ak grâce ak Modou Lo. Ba pare moom responsable bi ne si moom làmb, waa làmb dañ ko war a gën a jàppale, dooleel ko. Parce que Modou niveau bu mu bëgg a yóbbu làmb, amul benn mbër laa lay wax ni bu ko mën a yóbbu foofu. Parce que si discipline am, si civilisé am, xam nga, si gëm boppam, si li nga xamante ne aussi moom lay daw chaque jour, mooy làmb jëm kanam. Moom booy waxtaan ak moom, nekk ak moom, da nga xam ne kii vrai responsable la. Te loolu nag làmb da koo soxla. Mais jamono bi tey axlu làmb ñëpp ñëpp buñ sañoon tey, wax dëgg Yàlla, Modou daanu. Waaw.
Ah waaw, kon léegi bu ko defee kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, nga nuyu diwaan bi ñu nekk nii muy Dream Shop.
Waaw, Dream Shop ñu ngi leen di nuyu bu baax, di xam nga marchandise yi macha Allah, daal yeeg verre yeeg lépp, ku bëgg rek na ñëw fii en face Brioche Dorée Fadia, xam nga. Di nuyu ñëpp nag, xam nga, di leen gërëm bu baax si seen taxawaay. Ñoom it wax dëgg Yàlla ay fans Modou la, ñu bëgg Modou wax dëgg Yàlla. Beneen bi dafa am loo xam ne laaju leen ma ko, mais damay wax. Làmb ji, bépp sëriñ buy jéem a war Modou si combat bi, loo gis yaa ko teg sa bopp.
Mais yaa ngi wax, yaa ngi wax, yaa ngi wax, yaa ngi wax ay bal, yaa ngi wax.
Non, dama ne.
Yaa ngi wax ku doy waar de.
Dama ne.
Mais tey sëriñ yi ñu gis foofu bari na de.
Waaw, dama ne bépp sëriñ buy jéem a naan day war Modou si combat bi, loo gis yaa ko teg sa bopp. Parce que combat bi du combat buy caaxaanee. Li may wax nag, xam naa li may wax. Waaw, loolu rek laa am lu may tëjee, incha Allah. Bu dee am loo si bëgg a dolli.
Ok, jërëjëf.
May nuyu sama mbokku pël yi parce que ñu ngi ci combat bi di jàppale Modou. Donc onon bandiraɓe fulɓe, onon bandiraɓe ƴiƴam, bandiraɓe kosam, bandiraɓe wiyoɓe mbimi wimi e mbimami, to mbawɗon wonde ene gonirɗon kala, Modou combat makko dimanche garowo le 5, konke Salif Sakho ɓuuri andirede Sa Thiès. Oto jejjite kadi kaɓe ɗi e piɓe ɗi e kala ko ganduɗa oɗon mbaɗa e oɗo combat pour Allah rokkumo jonggu ngu ala guli, inchallahu rabbi. Mi salmini on foof, somi limi tan mi juumat, sernaɓe foof kadi mi salmini ɗumen. Waaw, may nuyu ñëpp, di ñaan jàmm, di wax supporter aussi nañ ñëw mobiliser wu, xam nga, si ñëw supporter seen mbër, bañ a indi violence, xam nga, xam ne Parcelle boom violence bokkuñu si. Mu ñëw def nu mu daan def ay moromam, ñu dem feete ko Parcelle si barke Alxuraan.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Maa ngi bëgg.